Booy dee ci àll, na la gaynde rey. Booy daanu, na nga daanu avec dignité. Nit boobu sa dignité jógee fii, dara desatu fi. Man loolu laa gëm, te gëm naa ni ñi ànd ak man yépp loolu la ñu gëm. Ma yokk ci nag ni kilifa diine yi ci réew mi, mbir mi bi mu amee daaw jéeg, man demuma seeti kenn, demuma ci benn kilifa diine ne ko wax ci, demuma ci benn kilifa aada ne ko wax ci. Xam ngeen lu tax? Ñaar rek moo tax. Benn, orma gi ma jox kilifa diine yi ba yenn yi duma bëgg dugal leen ci. Dama naan nañu def li ñuy def rek, lu Yàlla def ñu xam ni lii la. Ñaareel, wax naa leen ko léegi, dama gëm ni dama gëm Yàlla d'abord, waaye gëm ni askan wi tax ñuy sonn, askan woowu du toog di ñu seetaan ñu ñuy faagagal. Moo tax bi may wax, askan wi laa waxal. Mu amoon nag ay kilifa diine yoo xam ne teel nañ cee àddu, wax ci wax ju am solo. Ñu ràññee ci, ku lim juum nag, waaye ñu ràññee ci sëñ Habib Sy Dabakh. Yeneen yéen ngi fàttewul tax ta fàttaliku taxawaayam. Te li mu doon wax, buñ ko teeloon dégg, mbir mi du egg foofu mu yegg noonu. Yéen ngi ciy fàttaliku sëñ Fàllu Mbàkke Jumaada rahimahullah, nga xam ne ci diggante bi Yàlla def na li gën ci moom. Lam ci doon wax, buñ ko déglu woon, mbir mi du egg fi mu egg ba li ci yàqu yàqu ci. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci seeni xutba, nee naa ku lim juum, ay imam, ay ustaaz, ay prêtre, am na ñu bari ñoo xam ne waxoon nañ ci. Te ñun du ñoon ñoo dem laaj leen ne leen wax leen, parce que dañoo jàpp ni bu ñu bokkee réew mi, ñoom ñuy suñuy kilifa ci fànn googu, ñu nangul leen ko. Bu ñu gisee lu nar a yàq réew mi, aajowul ñuy xaar ba ñun ñu ñëw ne leen wax leen ci, parce que tuuti nañ trop ci wax leen lu ñu war a wax ak lu ñu war a def. Waaye malheureusement kenn dégluwul woon ba mbir mi egg fi mu yegg. Bi mu yeggee fi mu yegg it, gëm naa ne kilifa yépp def nañ ci liñ ci mën a def. Waaye sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér, dafa jël ay ndaw yebal leen, yebal ndaw gu mat ndaw nag, muy sëñ Basiiru Poroxaan. Bi mu ñëwee, ñun ñëpp dañoo daje fii lañ ko recevoir hôtel Mamoun. Yéen la presse, yéen a ngi woon foofu. Mu wax ci kanamu àdduna yépp nag, parce que du loo xam ne dañoo tëj woon ci néeg di ko wax. Moo tax xawiwuma fi sutura li may wax yépp. Su ngeen duggee léegi ci YouTube gisaat vidéo yi. Mu wax, ñépp dégg ko. Mu ne kilifa gi dem moo ma yónni, nee na daf leen ñaan ngeen teg mbir yi ci suuf. Manifestation yi ngeen war a def suba ak fan yi di ñëw, ngeen may ko, bàyyi ko. Waaye yemul foofu. Li ngeen xam ne moo leen métti ci réew mi, na ngeen ko tënk ci kayit, teg ko sama loxo, ma yéet ko ko, moom dina ci dox lim ci war a dox. Bi loolu amee, ndax dañoo am kuréel gu tudd M2D, Mouvement pour la défense de la démocratie. Bi mu amee, mouvement bi yépp daje waxtaan, ñu ne kilifa gi ñaan nañu, nañ ko ko nangul. Looloo andi woon dal bi amoon ci jamono jooju. Dafay baax ñu fàttali, parce que jamono jooju bu ñu bàyyi woon xale yi continuer li ñuy def, 2 fan lañ ciy teg, ñaar moo mun a am: soit nguur gi dina daanu, wala li fiy rot ci bakkan dina bëri trop. Man ci lañ ma doon doog a bàyyi, le 6 laa génn, ma jël le 8 laa génn, le 8 mars, ma jël sama responsabilité. Fii ci salle bii laa def conférence de presse, leader yëpp nekk fi, ne leen nii la demee, nii la demee. M2D def conférence de presse, ñu ne kon mbir mi ñu ngi ñaan ñëpp ñu bàyyi mu sedd, kenn ku ne dellu këram. Loolu nag doonoon ndam ci Sénégal, ndax àdduna bi yëpp dañu ne xool leen modèle sénégalais bi. Du tubaab moo jóge fële ñëw àtte suñu, du Nations Unies moo ñëw àtte ñu, du Union africaine moo ñëw àtte ñu, du CEDEAO moo ñëw àtte ñu. Ñun ñoo am suñu modèle fii ci biir réew mi, Ñu wane ni modèle boobu mi ngi dox ba léegi, parce que nit ñëpp demoon nañ ba ne waaye nit ñi déggatuñu ni ñëpp wane ni am nañ fi ay kilifa yu ñëpp déggal ba suñu nee def leen lii, nit ñi nangu ko def ko. Muy woon ndam gu rëy, télé yépp wane ko, France 24, BBC, TV5, ñëpp def ci reportage. Ndam googu nag nga xam ne ndamu Sénégal la woon, di ndamu suñuy kilifa diine, waaye di suñu ndam ñun ñii acteurs yi nga xam ne seet nañu lu bari, jox cër ak orma suñuy kilifa ba tax ñu ñaan ñu teg ci suuf. Suñu ndam la woon ñu nit. Ndam googu nag mi ngi waaj a nërmeelu, ndax fi ñu jëm, su dee fañ a tegoon dossier bi lañ ko jëlaat ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi suñu kanam ci ay troisième mandat ki ay tëjaate ak ay reyaate. Fi ñu jëm, li xewoon mën na xewaat ci lu yàggut, te ñaanuñu ko Yàlla. Te buy ñëw, anam yi muy ñëwee dina gën a métti, te kooku du doon ndamu kenn ci Sénégal. Am na nag lu ñu bindoon teg ko ci loxo kilifa gi. Li may wax nii, bu doon giseeg moom yomb na ma, du fii laa koy waxee, damay toog wax ko ko. Yónnee nañu, def nañ lu ñu mën a def pour mën a am gise googu, pour waxtaan ak moom ci li xew ci réew mi. 5 weer ci gannaaw boobu egsee guñu woon fii, honorable présidente Aïda Mbodj ak docteur Cheikh Tidiane Dièye jóge nañ fii Ndakaaru, taal seen oto, dem ba Poroxaan, fekk fa sëriñ Basiru Poroxaan, ne ko: "Ah sëriñ bi, lii de, lii ak lii ak lii waxoon nañ ko, waaye lii ak lii ak lii moo am ci réew mi boobu ba léegi. Ñun nag ñu ngi commencé jaaxle, te fi mbir mi di jëm, kenn ku ne dina seet nu muy fagaroo, te bu boobaa li muy yàq ci réew mi dina bëri. Kon mbir maa ngi bëgg a yàqu, te ñëpp seede nañ ni li koy yàq jógewul ci ñun, parce que sénégalais nag li ci ëpp ku fayu la xam. Mbir maa ngi bëgg a yàqu te jógewul ci ñun. Amul lenn lu ñu mën a ne ñun def nañ ko, te loolu moo andi coow li wala moo andi fitna ci réew mi. Kon waxuñu ko parce que dañuy wut ndimbal, waaye bu dee réew mi bu amee fu mu toll, ñii nga xam ne ñoom la ñu jiital, wóolu leen, gëm leen, ñuy kilifa diine, faaw rek ñu wax ci, parce que ñun ñëpp seen njaboot lañ. Kon dañ leen di teel a yéegal balaa ñuy egg foofu. Kilifa diine yépp nag la ñu wax, ndax ñun amuñu ci xaj ak seen. Kilifa diine yépp yi ne ci réew mi, am nañu ci commencé addu. Démb rek envoyé nañ ma benn boo xam ne def naa kenn ci njabootu sëñ Abdou Lahad, sëñ Murtada, moo ko ci wax. Ñu koy rafetlu bu baax. Rafetluñ ko parce que dafa wax loo xam ne daf ñoo arrangé, mais dafa wax loo xam ne mooy njëriñu réew mi. Kon ñu wax, ñu tëjee ko foofu, wax nag li fi xewoon bu ñu bàyyi mu demaat noonu. Nañu def li ñu war a def balaa fitna di samp ci réew mi. Di daaneel nag di wax Sénégal yépp ni lii lépp nag seeni technique la ak seeni stratégie. Mooy bu ñu demee ba xoju, bu ñu demee ba mbir mi wër leen fu ne, ñu xam ne mënatuñoo dem, dañuy fexe ba yee ay dossier. Bu ko defee sénégalais yi fàtte li nga xam ne mooy farata nekk ci yooyu. Dama ne rapport Cour des comptes bi mi ngi fii, ay milliards yi milliards lañu luubal. Moom Macky Sall ak ay ministre am nekk les seuls responsables. Macky Sall dañ ko doon yóbbu haute cour de justice pour haute trahison, ndax xam ngeen ni jamono bi muy def loolu, Macky Sall dafa supprimer woon Assemblée nationale. Fàttelu leen ko, ñu jox ko loi d'habilitation, ne ko yow yaay def par ordonnance. Kon lii responsabilité am la, du responsabilité ministre yi de. Moom mooy responsable principal, ministre yi doog a ñëw. Rapport Cour des comptes boobu, bu ñu ko fàtteloo, parce que looloy tax yeneen ak yeneen di am. Li nga xam ne ñépp a ngi koy méttitlu mooy njëg yi nga xam ne mi ngi yokk. Barki dem la ñu yokk essence bi, yokk gasoil bi, yokk courant bi, yokk, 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 lépp a ngi yokk ci réew mi. Ñu bëgg a yéen sénégalais yi ngeen fàtte ko ba kenn dootul wax yokk bi ne ci dëkk bi. Ñetteel bi, yéen a ngi gis accident yi fi am, waaye accident yooyu du responsabilité transporteur yi. Bu ci amee ay négligence la.
Mooy kii dawal na te dafa sonnoon ba nelaw wala yu mel noonu. Waaye kan moo waroon jàppale secteur transport, encadré ko pour ñu renouveler oto yi? État bi la, defu ko. Kan moo waroon defar tali yi ci dëkk bi balaa ngay jël ay milliards suur ko diggante Dakar ak Diamniadio? Kan moo waroon fexe ba tali yépp baax? État bi la, defu ko. Kan mooy def contrôle technique bi, visite technique yi? État bi la. Oto buy daw fii, nga gis oto bu weng ba nga naan oto bi fu mu jóge, te su la soo ñëwee mu jox la visite technique, état bi moo joxe visite technique bi. Kon premier responsable bi état bi la. Yooyu yëpp ñu bëgg koo suul, daal di génne ay coow yoo xam ne mu ngi noonu. Lu am solo nag lii ñuy wax nii, waaye bu mu ñu tax a fàtte li nga xam ne mooy lii jàmbatu réew mi, mooy lii loraange sénégalais yi, mooy li tax sénégalais yi nekk ci coono. Ñun nag dinañu xeex, wallaahi dinañu xeex. Macky Sall na xam ni du yombee noonu. Na jiital Moussa Fallo, na jiital keneen ak na génne ay chars de combat, dinañu xeex ak moom, parce que duñu nangu mu teg ñu lu dul dëgg. Waaye nag dinañ continuer suñu activité, ndax ñun dañoo gëm ni dans 13 mois dinañu bokk ci élection, te ñaan nañu Yàlla gagner élection boobu. Moo tax semaine prochaine ñu reprendre suñu nemmeeku tour, parce que yépp pour gàllankoor suñu nemmeeku tour bi la. Commencé nañ ko, ñu gis fu ñu dem sénégalais yi génn, village yépp nit ñi yooxu Sonko Sonko, génn dalal ñu, chef de village yi, imam yi, ñu ne kii il faut ñu dakkal ko. Dinañ ko reprendre semaine prochaine. Commencé nañ ko, ñu yónni ñu alkaati yi, ñu ñuy sànni ay lacrymogène ak leneen ak leneen. Doyu leen, ñu ne léegi nañu activer la justice. Waaye bu soobee Yàlla dinañ ko reprendre semaine prochaine. Ñaareel bi mooy ñi ngi woo sénégalais yépp, rawatina militants yi ak sympathisants yi, ci meeting bu mag boobu nga xam ne ñu ngi koy organiser dimanche bi bu soobee Yàlla ci Kër Massar, ci terrain boobu nga xam ne fa la ñu faagagaloon, fa la ñu faatoon suñu premier martyr ci politique, muy soxna Mariama Sagna. Ba léegi dossier boobu traité wuñu ko 2017 ba léegi. Ñu assassiné ko ci conditions yi ñu xam, ba tey ji justice yëngatuwul ci mbir mi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Su may daanelee nag sax mooy ñi nga xam ne moom la ñu seqal géewu politique bi, muy waa APR.